Ayca, ngeen di gis noonu ki nga xamante ni moom mooy Ngone Ndour ak ki nga xam ne mooy Ndeye Seynabou Ndour di turandoo Zeyna. Moom ngeen di gis noonu, moom ngeen di gis noonu en image, moom ngeen di gis noonu, Ndeye Seynabou Ndour di turandoo Zeyna Ndour, moom ngeen di gis noonu ak ki nga xam ne moom moo di Ngone Ndour. Gis nga Ngone Ndour borom Prince Art itam, moom ngeen di gis noonu, mu ngi noonu, voilà, moom ngeen di gis noonu. Délégation Ndourène daal dinañuy agsi, ko mel ne Viviane itam ma ngay ñëw ca beneen wet ba. Ayca, mu mel ni rek tey famille Ndourène kenn desul ginnaaw, ñoom ñëpp daal dina ñuy agsi. Zeyna itam ma nga nele ca oto ba. Zeyna Ndour mi ngi noonu si oto bi ngeen koy gis. Zeyna Ndour mi ngi noonu, Zeyna Ndour mi ngi noonu ngeen koy gis ci oto. Zeyna ngeen koy gis noonu en image. Ayca, Tata Ngoné, tey lan ngay wax ci La famille Ndour, Ndeye Seynabou Ndour ak ki nga xamante ni rek moom moo di Ngone Ndour, ñu ngi noonu di soog a agsi. Waaye itam Zeyna Ndour moom ki waral xew mi, aw naa la Zeyna ngi noonu, Zeyna.
Grand, loolu lii la ñuy bañ, grand, bàyyi li ngeen def. Li moo tax nangu ñu leen bàyyi ngeen dugg. Bu leen bàyyi dem ngeen bu yàgg. Waaw, koy def M16 bi.
Kii Thiaw.
Góor gi kay.
Non, an sa bàcc bi. C'est bon, ñëw leen, ñëw leen.
Góor gi. Daa waxoon di photo.
Waaw, dama jël. Dégg nga. Yéen ñoo bokk Faramareen.
Li la ñuy bañ moo tax.
Ah non non.
Cheikh bi. Yëkkati bàyyi wàcce sa loxo. Yo.
Ndeysaan, turandoo ma ngi noonu di dem. Viviane dugg na. Ndeysaan, mère yaa ngi noonu di ànd ak ñoom. Tata Viviane dugg na moom it, mooy nee di dem, moo jiit leeg ñoom.
Ko àndal nga ne.
Ndeysaan, Zeyna ngi nii si oto bi. Zeyna yegg si na, mbokk yi, Zeyna yegg si na.
Am naa kii moo ma ko jox bis di Viviane. Waaw. Kontaan.
Ndax Olof Njaay na naan askanu ngéwal boo ci teralee benn géwal, teral nga géwal yëpp. Waaye Casamance benn joolaa boo fa bàkk, bàkk nga joolaa yëpp. Ku weddi laa jël Sonko, Sonkoy Jomaay. Yow da ngay sama rak di sama xarit. Viviane nag baax na, mi ngi mel ni ngeen a géej gi am na ndox. Jikkoo di nit te ki la gën jikkoo moo la gën. Muy nit ku baax. Ndey Mari Njaay la may xoolee. Ndey Maree ma ko présenté, moo ma yóbbu ba biir këram boobu ma nga dëkk Yoof. Ànd ak man, li ma jooy sax maa ko xam. Ndax dama ne bu Ndey Mari Njaay dundoon tey, fu mu ne fu mu capp rek ma capp fa. Waaye xëy na lii moo neex Yàlla. Waaye Viviane bàyyiwul démb, te ku bàyyi démb rek sa démb jagul. Muy nit ku baax, bëgg nag ñi muy sëyal, bëgg sëyukaayam. Muy ndey soxna ndey sëy na bu nduur mu baax mi, taaw bi njëkk a juddu njëkk a baax. Yuusu dama ko jëlale Ablaye Daaru Mbaar maa jot Daaru Mbaar Mata Daaru Mbaar ma jëma Yaasin daaw mi ci loolu. Mbaa xam nga ni sax tabaski mu jox ma sama xar tabaski, Mara Dieng moo ma koy jox. Wallahi azim. Yuusu daal dañ koy ñaanal yal na gudd fan. Waaye Viviane yal na ko Yàlla bàyyeeg doomam yi, ñaaram yi mooy lii fii tot nga daan ma dëbb na dëkk bi. Loolu kay wax bu yàqu la, loolu biti la fanaan. Ku ànd ak say mbokk ànd ak jàmbur, jàmbur boobu ñuy waxtaan na la may ñu 2 minutes. Barke Serigne Bamba toj na fii. Billahi wallahi talaay, yal na yeggali te sëy doomam bi yal na ko Yàlla teel boppam, yal na ko Yàlla teel boppam. Mais dara boo baaxee bari coow, waaye boo bonee doo am coow. Fan la ñuy fekk ñu bon ñu ñu leen tudd? Gisoo kenn ku am tur dong la ñuy tudd, waaye ku amul tur kenn du la tudd. Nan bàyyi tëkkale, bu ñuy tëkkale ñaar am na ko man. Vivi daal yal na ko Yàlla may jàmm, bàyyi koog ñëpp, bàyyi koog ay mbokkam, bàyyi koog gorom.
Maa ngi fi, na ngeen def? Ah, tuddee naa leen ko.
Sa relation ak Viviane ñëpp xam nañ ko, waaye tey da ngay dàbbali rek.
Noonu la, Viviane moom suñu mag la, suñu xarit la. Di ko bu ni mayee doomam, c'est normal. Man dama tukki woon sama dama arrêté yëpp ñëw. Sa Viviane moom ku ne xam ne suñu Viviane la, suñu mag la, suñu xarit la.
Macha Allah, démb ñu gis la ci ak sa snap, ñu ci bari ci yow lañ ko seetaanee, préparatif mariage bi, relation bi nga am ak Zeyna lan la?
Zeyna dafa nekk xale bu baax, nekk xale bu baax, bëgg ñu vraiment comme ni ñu yaayam bëggee. Mu ñëw gis na ñun dañuy ànd ak yaayam, vraiment mu nekk nit ku baax, ku nga xam ne xale bu baax la daal. Fu mu ñu fekk jox ñu suñu cër. Moo tax su xewlee ñun dañuy bàyyi sax ba jour bi ñu ñëw, mais fan yii yëpp kër Viviane la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan, parce que moo ñu ko jaral. Ma leen di ñaanal nag sëy bi barkeel bu baax a baax. Adama bi itam nekk sama càmmeñ, nekk nit ku baax. Donc yàlla na leen Yàlla defal sëy bu barkeel, ñu am ci njaboot bu barkeel ci barke Seydina Muhammad.
Mbathio dafa mën nitam, looy wax si loolu? Sénégal la ko wax.
Waaw, mais c'est normal, nit moom bu la bëggee teg la fenn fii, il faut nga jox ko li nga xam ne loolu la la delloo, mooy cër bi. Cër rek moo fi nekk. Viviane daf ñu jox cër, kon faaw ñu delloo ko ko.
Ñëpp gis la nga jooy ci Zénith de Sidi Diop, mu nekk loo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ñu ngi koy waxtaanee. Lan moo tax nga jooy?
Waaw, xam nga man émotion bi rek, émotion bi dama ne woon du ma ci wax sax. Mais xam nga Matar Diop dafa nekk sama nit, nekk sama frère, nekk sama xarit. Donc bu ñëwee balance, ma fekkoon maa ngi nelaw sax, mu ne ma mbaatu ñu dem balance. Ma jug dem balance comme ni ma mel. Après Sidi di ko woy ne ko yaa ma bi may ñëw ci yow, yaa ma ne woon di nga ma génneel album, yaa ma ne woon di nga ma defal lii, yaa ma ne woon di nga ma defal laa, yaa ma ne woon di nga ma indi Zénith, te indi nga ma fi. Matar jooy, man te ma jooy. Billaay, c'est l'émotion.
Baax na.
Kontaan
ngay dàbbali rek.
Noonu la, Viviane moom suñu mag la, suñu xarit la. Du coup bu ñu mayee doom, c'est normal. Man dama tukki woon sama dama arrêté yëpp ñëw.
Ndeysaan.
Viviane moom ku ne xam ne suñu Viviane la, suñu mag la, suñu xarit la.
Macha Allah, démb ñu gis la ci ak sa snap, ñu ci bari ci yow lañ ko seetaanee, préparatif mariage bi, relation bi nga am ak Zeyna lan la?
Zeyna dafa nekk xale bu baax, nekk xale bu baax, bëgg ñu vraiment comme ni ñu yaayam bëggee. Mu ñëw gis na ñun dañuy ànd ak yaayam, vraiment mu nekk nit ku baax, ku nga xam ne xale bu baax la daal. Fu ñu fekk jox ñu suñu cër. Moo tax su xewlee ñun dañuy bàyyi sax ba jour bi ñu ñëw, mais fan yii yëpp kër Viviane la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan, parce que moo ñu ko jaral. Ma leen di ñaanal nag sëy bi barkeel bu baax a baax. Adama bi itam nekk sama càmmeñ, nekk nit ku baax. Donc yàlla na leen Yàlla defal sëy bu barkeel, ñu am ci njaboot barkeel ci barke Seydina Muhammad.
Mbathio dafa mën nitam, looy wax si loolu? Sénégal la ko wax.
Waaw, mais c'est normal, nit moom bu la bëggee teg la fenn fii, il faut nga jox ko li nga xam ne loolu la la delloo, mooy cër bi. Cër rek moo fi nekk. Viviane daf ñu jox cër, kon faaw ñu delloo ko.
Ñëpp gis la nga jooy ci Zénith de Sidi Diop, mu nekk loo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ñu ngi koy waxtaanee. Lan moo tax nga jooy?
Waaw, xam nga man émotion bi rek, émotion bi dama ne woon du ma ci wax sax. Mais xam nga Matar Diop dafa nekk sama nit, nekk sama frère, nekk sama xarit. Donc bu ñëwee Balance, bu ma fekkoon maa ngi nelaw sax, mu ne ma mbaa ñu dem Balance. Ma jug dem Balance comme ni ma mel. Après Sidi di ko woy ne ko yaa ma bi may ñëw ci yow, yaa ma ne woon di nga ma génneel album, yaa ma ne woon di nga ma defal lii, yaa ma ne woon di nga ma defal laa, yaa ma ne woon di nga ma indi Zénith, te indi nga ma fi. Matar jooy, man tam ma jooy.
Nga jooy, c'est l'émotion.
C'est l'émotion.
Aïcha, wax leen baax na Aïcha.
Kontaan naa.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ayca jëlal.
Non, c'est bon, je suis un peu malade. Mais mon cœur, comment vas-tu?
Bàyyi ma de.
Yàlla tere.
Ci loo ne?
Gis naa la de, yaa ngi yëngal de. Eh, laa la.